Doomam sànku na. Ndaw si sëyam ba yem na fa, njaboot gi tasaaroo. Bilaay man mi de waaru naa jamono fi mu toll nii, ak jëf yu ñaaw yi ñu fi faral di gis. Xanaa dañoo fàtte bésu penc dina ñëw. Dañoo muur xelam ba tàggale ko sagoom. Yàqal nañ ko liggéeyam ba tasaare njabootam.
Jack Zo Production. Le premier séquence, tolof tolofu àdduna, xam-xam bu ànd ak reetaan ci ay épisode yu gàtt.
Yow mënoo dee mel ni tam sa dund bi mënu fi am nanga ma waroo woon a dee dem nga ma lay gën a nam.
Xiyaamul akbar, man aram jaaxal na man. Aram man daal, man ñaari xale yu góor yi man yéem na ma. Barki yow man xiyaamul akbar, xale yi daal man sama dawloo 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 ba man rootuma si nit man. Waaye du kenn ku dul soxna Kiné, sama doomam ji yaxeet nii rek, waaye ndokk bi ma ko yóbbee moo tukki. Sama xool nu ay pexe yu ma def. Man meer mi di jaay daa mel ne caaf lay jaay ak xootu lay jaay xaw ma. Ma ndokk wuti ji ko rek nii ma jaar ko jaaraa noonu dem kër ga rek yegg, ndax man fi mu toll nii sama yaram yëpp yàqu na.
Booy dem booy caag damaa mere woon sax. Ay lépp ak booy ah garaawul. Booy est-ce que duma dem def teew sax gàllem? Waaw, dem gàllem rek, xam naa dana baax. Ah
Booy instant yii tey maa ngi war a dem taxaw man ma jaaxal, sama téléphone bi moo xaw a sori. Instant yii nii yoruma téléphone, yoruma dara. Instant yii nii ma toog nii gayen, waaye mais amul garaaw, amul garaaw. War naa ko mën a ñëw ci waa ji, war naa ko mën a gis. Bilaay waa ji moom xam naa moo gisee dama koy ay comme su ma ko gisee. Non non, bu xalaat yi
booy.
Booy.
Ay yow kii yow noonu booy.
Booy yow démb ni nga ma def.
Ma jaxasoo booy.
Yow dafa daal yow loolu mën nga xalaat ne ay wàllum jaxasoo la. Yow yaa ngi gis yow maa yow ñu ngi ànd ñu këf sama téléphone ah ñu daw laa la jotuñu waaj nga may expliquer naan ma ay booy ah.
Booy génn ci kaa xam nga laa ko téléphone naa ko lijjanti.
booy kaa boobu Waaw oui ma xam nga lu ma lay wax. Booy bis bu ma amee benn bis bu ma amee naqar ànd si moo ma gën may wax yeneen wax bu defati loolu dégg nga. Loolu boo ko defee
Loolu dafa weesu xarit, ay doom nay lañ bul xalaat.
Waaye est-ce que téléphone mën naa ko.
Téléphone da nga ci jot, dinaa ko gérer naay. Sama ay booy mooy gën a gisante mooy dem ci guddi noonu. Waaw, ba ma jógee foofu.
Waaw.
Laa daje booy bi mu tegal ma lépp. Te bul xalaat.
Waaw amul garaaw.
Yow sama copain nga.
Amul garaaw. Waaw booy instant yii man maa ngi doon génn nii sax. Waaye instant yii nii xaaral ñu dugg nii ci kaw gars yi après bi ñuy génn ñu àndaale.
Am na fu ñu war a dem sax.
Waaw kay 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 ñu leer.
Yow ku ma def mu yàgg mu yàgg. Ñaari booy yooyu noonu bari man booy koñ yi dinañ wër. Ki ne ma ki ne moytu.
Lan lañ la def? Yaa ngi jël sama doom yóbbu Gàmbi ndax ay xale góor yoo xamante ne am
Sama daraja ak sama maqaam. Yow wilaya yaa koy wàcce. Ndax boo yooyu ñaari fan mu ne kenn du génn génn.
Bi may bëgg da nga daan dugg di génn.
Kan du lay bëgg?
Yow.
Maa bëgg nga xam ne man ko sa morom ba ngay jël ay misaal ci man.
Morom fan la ko Yàlla defal ci nit loolu la daa ko Maa ngi bëgg a sonn ci yow nag.
Ki ne moytu ma. Am na fu mu jaaroon ci.
Xale bi jigéen la te dafay am ñu koy bëgg. Dafay am ñu koy
Leen bëgg naa ko xam ko Kiné. Kër gi maa ngi dogal. Kër gi du campement ngi xoo. Fii hôtel. Kiné man ma sa morom Kiné.
Gënoo maa xam kër gi du campement du ngeex xaw ma Jurbel.
Man booy boobu.
Moo ci gën a soof booy moom.
Xale bi daal jigéen la.
Man booy bu gàtt bi moo ci gën a soof. Booy bu gàtt boo xaw ma borom spaghetti yi. Booy boobu ma gën a soof.
Bàyyi doomu Bàyyi doomu jàmbur, kilifa nga.
Loolu moom comme jàmm. Yow ñàkk fayda ku may yab yaa tax mu yàqu jumaa ja sama mënatuma faa dem. Ki ne moytu ma.
Bi ngay bëgg
Bàyyi ngir Yàlla sama mëgg. Ki ne man kilifa laa tànk kilifa.
Waaw, man de maa joom.
Booy koñ yëpp yàqu ma. Booy foo tourné na jël.
Yow de la nga naan xaw ma.
Dina la
Ndax sa bët yaa ngi nii xaw a weex.
Ah. Te man maa ma si gis ma tux ma tux ma.
Yow mi ma de nga bëgg moom sa yow.
Maa ma si gis ma tux.
Yow na nga jóge ba takk takk suuf. Yow booy, yow booy. Yow man dina wax sax.
Yàggatul.
Yàggatul dara.
Fan yii tere naa am nu ma.
Fii dara du fi xew. Yow lan ngay def?
Fii naa
Laa ilaaha illallah. Yow doo def dara.
Kër gi nee bu ma fi toog ndax amu fi jàmm.
Yaa fi xañ sa bopp.
Waaye xam waay.
Yow yaa fi xañ sa bopp.
Maa ngi dem waaye gis bu ma ñëw fekk fii ay xale sama kër gi.
Laa ilaaha illallah. Ñii dañuy ñëw ba mu saf.
Dinaa la jox si toroxal.
Ñii dañuy ñëw ba mu saf.
Dinaa la jox si toroxal.
Ndax doomu jigéen laa yor.
Yow.
Doomu jigéen laa yor te dañ leen di bëgg. Bu dajji buntu bi ndax sa xaalis la jar. Ñàkk fayda bu bëgg a dee. Man kii noo def rek mu jeexal sama xol bi. Mënumaa am journée bu tranquille ndax jëmm ji. Sim.
Ay booy, booy, démb affaire cas bi ma dal dafa métti quoi.
Booy bi man fu ñu jaar laa xam.
Waaye booy, fu ñuy jaar mooy lan? Yow yaa nekkoon si mbedd mi dof dof lu booy, ma yaakaar ne instant yii man moo la jàppale mooy loolu. Ndekete yow man jour boobu sama defet lay jël booy.
Fàtte woon naa ne sax man maa ngi dox. Maa ngi dox, fàtte woon naa ko.
Booy, yow nag, yow tamit man li ma la gën a eenee mooy que yow maa ngi wax pour nga gindi ma di ma wax nga may wax nga naan ma ay booy bi nañ dem ko ñoom booy bi heure boobu kañ lañuy demee ko ñoom booy bi te yaa ngi yow téléphone ba léegi jotuma si. Booy, léegi xam nga laa bëgg dafa léegi la tout léegi ma jot sama téléphone.
Waaw.
Si yaa ngi comprendre.
Waaw, danaa woo waa ji.
Waaw.
Laaj ko ba xam booy bi ñëw na.
Waaw.
Waaye ba dañuy dem kër Père Diop de.
Yii booy, kër Père Diop booy dina lii de booy, Père Diop démb xaw na ma sonal ci mbedd mi booy.
Père Diop.
Lu ne wax na ma ko booy.
Père Diop booy bi wax booy boobu noonu. Ah, maa ngi wax nii.
Waaw.
Côté boobu la dëkk, laaj naa ko, nee na Père Diop dafay génn tay.
Ban heure lay génn?
Ay 18 heures yooyu day dem.
Booy, li may bañ.
Booy, 19 heures.
Dem tombanteeg Père Diop ci kër gi booy, Père Diop bëgguma tombanteeg moom de.
Heure bi war naa dem, xaaral ma woo booy bi rek yow.
Waaw, woo ko mu xool ba xam ndax man instant yii nii booy kër Père Diop moom gaayen booy bu mu wax moo dara.
Waaw, allo booy. Booy bi ñëwagul ba léegi. Waaw, bu ñëwee rek yow bu ko wax dara, danaa fa jaar yow. Waaw. Ok, baax na yow ci kanam. Booy, ñu dem kër Père Diop.
Père Diop daa génn.
Waaw, daa génn.
Booy, est-ce que Père Diop dafa génn?
Père Diop génn na, xoolal. Ñë 18 heures lay génn, 19 heures. Nañ dem.
Waaw, kon ati ñu dem.
Waaw.
Waaye booy, dinaa la waxal leen, taxawal ma wax la. Bu ma fa demee nag ma fa jëlee plaignant yaa ma ko yóbbee, est-ce que yaa ngi comprendre?
Père Diop du defee. Maire bi lañ fay fekk, maire bi sama maire damay dem gàlle bi.
Ah.
Maire boo baax la, maire bi amul problème. Man maire bi laa xamul.
Waaw, ñooñu dem, man kay li may bañ moom mu dem ay xas yooyu, man ay xas ak laa bañ.
Waaw, nañ dem.
Ah, salaamaaleykum.
Sama doom yaay noonu.
Na nga def?
Naka mu?
Ça va bien.
Namu naa la de.
Maa ngi ci jàmm.
Seex. Yéen a ngi ci jàmm. Ani waa kër gi? Ana njaboot gi? Ana mère? Mbaa defu dara? Alhamdulilah. Yéen a ngi ci jàmm. Maa ngi doon wér rek, xam nga di ñaanal xale yeeg yooyu noonu. Maa ngi leen de. Maa ngi leen ciy boole. Mais yéen a ngi ci jàmm bu baax. Mbaa di ngeen julli, julli am na solo de. Ak ci biir réew mii moom. Sa ñaanu waajur ak boole ak jaamu Yàlla moo leen ciy génne de. Ah, yéen samay doom yu baax ngeen. Di ngeen dugg see si koñ bi ba tey lu ma soxla rek, lu ma soxla rek yéen laay woo. Gaz bi sax su ma gisee may chargé yooyu noonu da ngeen naan yaay booy lii aw ma seen fay.
Dégg la yow.
Ah, yéen samay xarit ngeen. Yéen a ngi ci jàmm. Alhamdulilah, yàlla na jàmm yàgg. Alhamdulilah. Nam naa leen de, yéen waroo leen fi di gëj. Fii seen kër la. Fii seen kër la.
Mais kii di ah ba Aram.
Waa Aram, waa Aram.
Ah, Aram kii damaa wax ne daa dem gàll.
Aram damaa yow si toolu yam. Benn bàjjanam bu ñuy wax Oumy Diop.
Waaw.
Magu papaam la. Ñu ngi ci vacances. Papa ji jékki-jékki nee na ma sama doom day dem gaal. Man nag gëwuma ko woon. Billaahi gëwuma ko woon. Papa ji ñëw rek, man loolu la xoolal su ma koy wax sax ay ree damay jàpp. Papa ji ñëw rek ñam ma xëy ma daal maa xëy fëgg néeg Aram, gisuma Aram. Ubbi buntu bi gisuma Aram, ma jot a tiit, ma woote ñu ne ma Aram ma nga Gàmbi. Sama xoolal sama yaram bee simmeeku.
Waaye yaay booy, dinaa la waxal leen. Gis nga papa. Ñun suñu kër gi tey Aram guddi Aram guddi.
I axrajan maxrajan.
Booy, Père Diop.
Boo yaa ngi.
Barki yawmal qiyaama lekk war Yàlla fi leer na xaar sama kër. Yow moom caga guddi nga, kii caga bëccëg. Yow day doxaan na ci
Jóob, seetal ci Yàlla.
Yawmal qiyaama lekk ba tey. Ana ñu wax yéen.
Ñaa dégg nga lu kii wax.
Xaar ñu ma ñëw. Barki yawmal.
Booy ñaa damay suubee.
Jóg leen, da leen di rey, da leen di rey, jóg leen. Laa ilaaha illallah, wallaay waxee lii ndekete doomu Cheikh Ahmadou Bamba wax. Nijaay, yow dama nga sa bopp, nijaay, dama nga sa bopp. Nijaay, ay xale yu ndaw la jaral dama sa bopp nii. Sama nijaay, dama dangaa war a xam ne doomu jigéen nga yor, dañ koy bëgg. Yow sonal nga xale yi, lakk nga, laqal nga leen. Man dangaa sonn. Teewal foofu nga xool ku koy yëg kuur gi moom maa ngi koy delloo. Kon yow yaa ngi fi tëdd ba tey. Nee naa la doomu jigéen nga yor, mënoo tere nit ñi di ko seet balaa maa dee ngay xas doomu jàpp di naan ay bokk spaghetti ak macaroni. Yow bul xam yow sa jeunesse yow moo meloon. Mën nga xaste.
Lu ma dal rek yow.
Tegu ma la ko, yaa fi jur doom bu jigéen, yaa fi jur doom bu jigéen.
Noqul fële, noqul fële, Noqul fële laa wax.
ñun sonn nañ ci yow.
Goro yaay ñëw ma def la jabar waay, ñëpp def ñu royukaay. Yow laa bëgg dafa leer, mbëggeel du jaay xola seer. Yow yaa nekk sama ice, kaay ñu dund paradise. Jaral nga ma dox ba Mbuur jël añu mbëri.